Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Feeling Dakar ak Dakar Live, samay waay ko moom, samay xarit Maas sama waay la, Bamba Pata sama waay la.
D'accord. Alors indiwaat nga look bi muy tent bopp bi, lan moo ko waral? Da nga bëgg a tiitar Boucher Ketchup wala lan mooy problème bi?
Di nuyu sama sëriñ, sama xarit bi ma fekk fii, muy sëñ Mahfous, sëñ Mahfous doomu si Modou Kara Mbacké bi nga xam ne nii après ku ma xam sama diggante Kara Mbodj xam nga ma bëgg loolu Kara Mbodj, ñu sëf Kara yi bare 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 bare. Sëñ Modou Kara nekk sama sëriñ, sama xarit. Kon sëñ Mahfous mi combat bi nekk combat bi nag, muy nit ku baax, mu ne ma il faut lam dinaa ci ñaanal nga ñëw fekk daaru ñu def ci ay ñaan. Kon sëñ Mahfous Mbacké moom sëñ Modou Kara Mbacké, maa ngi koy sant bu baax. Sëñ Bada Kéemaan moom sama xarit, heureusement peut-être la faral, mais loolu mooy sport, mais teewul sama soppe la, man maa ko bëgg a sonn. Moom aussi bëgg na ma, mais dafa fekk ne ndeysaan dafa xamul nag, ndeysaan ki muy faral, dafa xamul ki muy faral, ndeysaan.
D'accord. Ayca, ñëwal ak man ci look bu bees bi nga xamante ni gisaat nañ ko, parce que look bu mel ni gëj nañ gis yow Dara di ko def.
Combat bi ma am, damay won nit ñi combat bu sérieux ci man. Ku ma gis sax xam ne damaa gën a xele, parce que damay dem ziar jixaat. Combat boo xam ne day combat bu sérieux ci man, combat boo xam ne barke mu xam ne yoon na ma lu nekk ci àddina.
Borom dossier.
Di ñaan Yàlla lépp bu dee mës naa def Yàlla lenn lu ko neex ba ma juddoo ba tey, bu dee mës naa dimbali nit bala ma mës a def benn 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 rek bu neex Yàlla, Yàlla na ma ko Yàlla fayee ndam ci combat bi.
Kon bis boobu rek nga ko soxla.
Kese. Combat bi bi ma ko jëlee ba tey, sama oto panne ci ñaari yoon, maa ngi am jafe, mais yooyu yëpp sant na lépp luy naqar na ma ko dal balaa ko combat bi.
Jafe-jafe lan la?
Suur combat bi maa ci Xaw ma.
Jafe-jafe lan la? À part oto bu yàqu.
Ñaari yoon muy paan, may dem ma moteur muy paanaat, ma jëlaat moteur deux fois, xaw ma li koy paan te musuma am problème.
Kon da nga bëgg a wax ne Boucher Ketchup dafa mystique.
Mystique ku parce que ay gaaf, xam nga ay gaaf dafa am mystique, mystique am. Bi ma ko jëlee ba léegi daal, mais dama ne lépp lu may dal na ma dal léegi, jafe-jafe bu mu war a am na jeex, Yàlla suur combat bi na ma may na, parce que doon na ma ko wax.
Alors gis nañu Boucher Ketchup bi mu bëree ak César ba noppi, li nga xamante ni César doon na ko wax ci ko doon dal ci seen famille, muy ay ginaar yu dee yu mel. Toogoon naa ak yow laaj la ci li ñu mel, nga ne Boucher Ketchup amul mystique. Yow tamit nga toogaat ne say oto bi yàqu, nga bëgg jiiñ ne moom dafa ay gaf. Est-ce que du mystique bi moo la commencé jàpp?
Non, loolu du mystique.
Ketchup dafa pare de.
Ah, kii ne woon na.
Ay ginaaram da doon dee.
Ay ginaar doon de.
Waaw.
Man sama oto yàqu, barke si man kii may bëreel muy ma bëree si bare sa waaj dafa ay gaaf, sëñ bare sa waaj ay na gaaf, sama oto mosul paan. Sëñ Bada may dem Touba, di dem di ziar sëñ Touba ci ma magal gi plein route mu lak sore ma tourné. Beneen bi may demaat Réfane di seet sama yaay, plein route dem ba Khombole mu paan.
Est-ce que sa fit demul jamono ji ci
Non, lépp bu dee sama oto day takk ba jeex to ma am ndam jaar na ma.
Mais dafa mel dafa jël bu njëkk jamono.
Dama la ne bu dee sama oto day takk ba jeex te Yàlla dina ma may ndam ci suuf jël na combat bi
La moo tax làmb ji jaral la?
Day combat bu sérieux, combat boo xam ne day combat bu sérieux ci man. Baye Ndiaye li mu def da ko mësuma koo am, muy jël Tapha Tine, jël mbay guy gi, jël kewel, jël ma, muy ñeenti mbër yu dëkk ci ban dëkk, Mu booleen ci benn bés. Suur boobu xam nga Réfane kenn du fa des. Keroog le maire de Réfane, Djibril Thiaw, nekk sama xarit, mu ne ma dinaa def lu ma mës a def, mooy suur lamb ji dinaa jënd biir yu bëree bëri may ko waa Réfane ñi nga xam ne dañu nekk Réfane bëgg seen lamb da bëgg suur boobu ma may leen ay biir, may leen ay kaar ñu ñëw supporter si Réfane. Man aussi dinaa ànd ak maire yi bokk ci département Bambey bi, di Thiaw, mu ne ñoom ñëpp lay invité, ànd ak ñoom ñu ñëw stade, parce que li Baye Ndiaye def dafa rëy. Jël na Tapha Tine, jël Mbaye Guy gi, jël Kewel, jël ma ñu bokk ci benn commune, mu boy ci benn bés. Loolu mos a am ci Réfane. Le maire nag day ñëw ànd ak maire département Bambey bi ak Ahmed Dieng bu Touba, ñoom ñëpp ñëw seetaan si lamb bi. Kon lamb jooju même bu may dee war ma ci daal.
Mais Boucher Ketchup nee na dina la wal comme ci gerte ga jour combat bi.
Boucher Ketchup.
Mu dina la dóor ba nga daanu, te bu arbitre arrêté làmb ji sax du tax mu bàyyi.
Man de woon na Mouhamed, bu jaree bakkan dinaa ko def, bu jaree ma bëre ba dee fa dinaa ko def, lu mu jar dinaa ko def, bu jaree ma entraîné ba dee waa lamb bi dinaa ko def, maa ma am doole. Combat bii wax lu leer, dinaa ci am doole mbaa ma dee ci. Parce que combat bi billaay maa ba Sëñ Tuubaa dinaa am doole mbaa ma dee.
Mais nee na moo la gën a féete xale.
Mu mustasam bi sax yooyu kooku de pas man damay xale, c'est que ñu bëri il faut que ñu comprendre, man duma mag, dama teel a bëri parce que sëñ Fall man sama at mën naa ko joxe man 85 ans, ñoom ñëpp ku ci nekk man dama yokk samay at pour am licence, dama teel a bëre barke Mouhamed, mais xaaja bu ma nekk mag. Tapha Tine moo mag te maa ko jëkk a bëre. Kon xam nga xale la, dama teel a bëre.
D'accord. Nee na nga toj biir bi balaa làmb ji, lan ngay wax?
Lépp lu may toy ak lu may tabax du moom moom a koy wax. Moom na fexe ak biiram te jox biiram, man sama biir maa ko moom, bu ma ko toj loo na toj loo biiram moom.
D'accord. Alors combat bi nga xamante ni dëgmal nañ ko, Ama Baldé, lan nga ciy wax? Ndax Yàlla suñu borom may na la ci wàllu xam-xam, lan ngay wax Modou Lo Ama Baldé?
Pardon, Modou Ama Baldé.
Mais nag face à face bi nga xamante ni def nañ ko ca Gambie, lan nga ciy wax?
Modou Lo Ama Baldé, combat bi mu ngi bëgg a bari coow, mu ngi bëgg a sonal Sénégal yi, mu ngi bëgg a fot Sénégal yi nag. Nanu bëre jàmm am. Combat bu ne am na fi, mbër bu ne bëre na fi asin ba, mais nag combat Modou Lo Ama Baldé kii moo tax Gambie amul problème. Man boobu la ma fa gis amul problème parce que xeex amu fa, man la ma fa gis. Yéen nag da ngeen di yokk nag, mais itam combat bi amagul xeex. To combat bi képp ku ma dégg nga ne dangay ay médical amul, kenn amul médical, man maa ko.
Wax nañ Ama Baldé mi ngi bëgg a defar médical de, loolu lañ wax.
Ama Baldé defarul médical, gars yi nañuy bay di yàq combat parce que Seydina Mohamed Ama Baldé defarul médical, kenn def Ama Baldé mënul defar médical, médical docteur moo ko defar. Ama Baldé nag bu blessé du bëre parce que Modou Lo it bu blessé du bëre, mais ay ñoo ngi ruumanaat ay médical, loolu c'est faux, yàqal amateur yi la, yàqal promoteur bi la, loolu kenn waru ko wax. Kuy ànd ak promoteur bi bala ngay amateur, bala nga yor wala taxaw naan maa ngi ruumanaat ay médical, médical amu fa parce que loolu yàqal promoteur la, parce que fi mu toll combat bi bu sponsor newoon na ñëw sax tey bëgg a daw parce que danaan médical bi may dégg, est-ce que lamb dina am? Lamb la belle et bien dina am parce que nag Baye Ndiaye moo ci dugal loxoom. La lamb ji bokkut ak bu njëkk ay nit ñu ko rek kese de bii kii la ñu ko wax coproduction. Ah, Baye Ndiaye ay wura ñoom ñaar xanaa kenn blessé blessé bu muy toll Yàlla bu mu am.
Ñi wax ne Ama Baldé parewul ci combat bi nga xam ne moom la.
Dañuy wax ku ko wax da nga wax lu neex. Ama Baldé pare. Non, buur géwél day commentaire. Non, buur moom buur c'est une comédien journaliste léegi.
Du comédien de jàmm.
Buur comédien journaliste léegi parce que Moom moo pare wu rek biir bu rëy moo
Kañ nga ñëw yow?
Parce que il n'est pas Liggéey loolu du liggéeyam, liggéeyam du diw parewul, waaw.
Liggéeyam lay def.
Ah mais
Chroniqueur la ci wàllum làmb.
Chroniqueur mooy du, mais maa ngi nekk Pape Sarr di tontu. Pape Sarr sama xarit, sama nan, mais warta def loolu, warta menacé. Pape Sarr sama xarit la trop, waru menacé Bour Gueweul, waru menacé Fata. Moom kilifa la. Pape Sarr tey du xale ci Pikine, dafa war lépp yàqu mu woo Pikine defar. Dégg naa mu ne kenn du sor Modou Lo Pikine. Attention, Pape Sarr na doo ci xelam. Pikine dafa am ay supporters yu Modou Lo, comme Parcelles ni mu amee supporter Ama Baldé. Pikine ak Parcelles kenn mënu leen a kenn mënut a tere Pikine ku sol ci Modou Lo. Pape Sarr, Bour Gueweul bu taxawee ne Ama Baldé parewul, loolu sax ko war a neex, parce que Bour aussi newul Modou Lo day daan, parewul rek la wax. Mais nag aussi man mën na gis Ama Baldé ne Ama Baldé je suis prêt. Bour Gueweul gis ne xëy na Ama Baldé il n'est pas pare, mais Ama Baldé yàlla bu mu pare, ku pare dee di fu muy pare, yàlla bu kenn pareegul.
Am na solo alors.
Man de yàlla bu ma pareegul.
Non, physiquement rek la wax, ni mu ko gisee physiquement dalul xelam rek, loolu la wax.
Buur Gueweul itam bu mu fontoon nit ñi.
Eh, loolu dara nekk
Mais day def analyse.
Mënta gis nit
Man ni ma la gisee nii yow physiquement sa diggante ak Boucher Ketchup pare woo.
C'est que ñoom dinañ gis nit rek solu ñu ne n'est pas pare ba pare bu ñu attention.
Yow laa ni ma la gisee nii sa diggante ak Boucher Ketchup ak sa biir bii nii nuroo woo ma ko pare pare woo.
Yow yaa Bour Gueweul yem, parce que xam ngeen li ngeen di wax ba pare. Attention, bu nu focus rek ci Modou Lo Ama Baldé, Tapha Tine Eumeu Sène mooy combat bi.
Mais ñee ñoo ëpp buzz.
Bu nu fàtte ne, parce que bu nu fàtte ne man ci kaw boobu laay bëre. Alboury ci lay bëre. Mbaye Gouy Gui ci lay bëre. Te Tapha Tine Eumeu Sène day combat boo xam ne gars yi dañ ko war a focus di ci waxtaan. Ñoo mën Tapha Tine mën ñii ñuy wax ñëpp, Ama Baldé ki Modou Lo, te Tapha Tine mën a mën di léegi la moo tax ku ne Ama Baldé Modou Lo, Tapha Tine Eumeu Sène moo tax fuuf Ama Baldé.
Fan nga teg ni Tapha Tine moo leen mën ñoom ñëpp?
Ëpp leen mën leen. Ama Baldé ak Modou Lo, combat Tapha Tine Eumeu Sène moo leen dàq. Waaw, mooy combat bu neex.
Moo leen dàq ci ban côté? Bu arbitre sifflé wala?
Ci xeex, ci bu paree face à face yi, bés bu Tapha Tine waxee li mu bëgg a wax, Eumeu Sène wax li mu bëgg a wax, Ketchup ma wax ak moom.
Ketchup.
Mais est-ce que seetlu ngeen benn affaire? Ketchup nag la dem États-Unis rek, Pape Diouf léegi daa takkaat te catu nit.
Loo bëgg a wax moo um Pape Diouf?
Ku mu ko da koy catu catu la mu yore. Papa Diouf a ñoo xabaay, Papa Diouf a ñoo xabaay, Papa Diouf a ñoo xabaay. Seeni bébé baas xool dafa catu Pape ba Pape toog mel ni sax moo dawoy te Pape day naral.
Mais Pape moom la sentir di
Moo tax bi Bi mayee Pape mu xalaat.
Ketchup demee.
Mais Pape Gambie lu tax mu Mais Pape lu tax mu ko Gambie?
Boo dee am doole. Pape sama waay la, c'est que Boucher dafa xamul, il n'est pas compliqué. Pape Diouf, c'est mon ami et frère. Ba may xam Pape Diouf, Ketchup xamul Pape Diouf.
Ah, loolu dëgg la.
Njawar Njaay tax ma xam Pape Pape bëgg ma lool.
Dëgg la, dëgg la, waaw, dëgg.
Pape nee na ma quoi moom, ah, damay maa c'est que moom dama koy béy, c'est que moom xam la damaa gën a bari wax rek, ma gën koo teey, waaye kilifa yi ma xam sax xamu leen, kilifa yi ma xam xamu leen. Dig na ci Lat Joob, Lat Joob léegi xool bay naa ko léegi maam Ablaye Fall. Dunoo am ba Bambey mbay maam Ablaye Fall muy trésorier général impôt et domaine dëkk Bambey, nekk nit ku baax. Maam Ablaye Fall moom laa bëgg mu jàpp ma ci combat bi. Du moroomu ñii ñëpp nga ne, parce que nit ku baax la, nekk dëkk Bambey di def social bu méttee méttee. Xamaguma ko nag, mais bëgg naa koo xam muy maam Ablaye Fall, nekk trésorier général impôt et domaine.
Yaa ngi door de.
Nekk nit ku baax a baax. Combat bi, combat, parce que itam nee na ma xanaa Réfane amul ay autorité. Bambey am na muy maam Ablaye Fall, nit ku baax la. Jibril Kaw moom ne Réfane sama nit la, mais Pape Diouf bu doon Pape Diouf dama koy bay de.
Da ngay bàyyi, day bàyyi Ketchup.
Da koo bay rek Pape tak Góor day am doole digg bu jegee Pape da koy fot ba Pape du mën a inspiré, mais bu ko soree Pape tax ma ci àdduna.
Mais Pape gis la Gambie, moom ku ko xam-xam ko ak Ketchup, moom mi gis la Gambie ngeen saafonte, mu ne la nag tiit na quoi, forme bi mu la gisee nii moom. Sa diggante
Waxal loo ci mën a
Ma ne Pape ku ko xam-xam ko ak Ketchup, mais mu gis la Gambie ngeen saafonte, mu ne état bi mu la gisee nii moom tiit na quoi sa diggante ak Ketchup.
Non, Pape day sama xarit, da nga ma wax Pape si pet waxtaan nañu, Pape waxtaan nañu ba pare. Jabar ji moom Bébé Bass, xam naa ne moom dafa bëgg Ketchup, moom ba léegi yeewoogul ci Ketchup, bàyyi ko rek moom moo Ketchup bébé Mouhamed xam nga fu mu faral, waaye Pape Diouf laa wax, récupéré naa ko man.
Bébé. Ah, lu mu la wax Gambie?
Doo ko wax parce que bu ma jaxase, mais man xam naa ne Pape jigéen na ma lool léegi.
Waaw, moom.
Pape jigéen ba pare. Matar Diop suba teel gars yi doo xam. Barke sëñ ba sama waaye, mais comme Ketchup damaa gën a bari wax, ma bokk muy wax rek.
Dëgg la.
Mais Même Matar Diop suba teel sama xarita.
Ketchup nag ci ñoom la bokk. Waaw, loolu am.
Ketchup gën maa bëgg Matar Diop suba teel, sama namee frère ku mu àndal ñu dàq la.
Ah, li nu ràccee Lat Diop moo tax nga bëgg a wax
Ku mu àndal dootoo mën a woy.
Merci beaucoup.
Ku muy bëreel say oto di paan, say ginaar di dee.
Sa oto daa faat.
Ñaari yoon.
Sa ginaar dee.
Kii moo yor ginaar dee am mooy Sisa Alaaji Mbay bi bëreeg moom.
Wool Malick Naar États-Unis, muy njëkkantu Malick Naar, Malick Naar Wally Seck, woo ko, man maa la ko.
Xam nga Malick Naar.
Waaw, xarit Wally balaa ko.
Malick Naar lay waxal.
Waaw.
Malick kii gëmu la.
Waaw.
Sa xaay bi la gëm mooy tukki yi.
Yow loo gëm?
Man damaa bëgg Malick Naar.
Ah.
Waaw, woo ko Malick Naar ci combat bi.
Yow munoo ne moom.
Malick Naar man dama koy woo.
Woo ko ci combat bi.
Man damay woo Malick Naar mu jàppale ma. Mais Ketchup yoonam wee maa ngi doon gis ci moo gën bi yoon laalut moo gën mu ca Malick Naar.
Léegi waxal nag Malick Naar mu wéef la.
Baa ngi.
Wuy ma, Malick Naar mooy borom wéef bu gaaw, wax ko mu wéef la. États-Unis lay romb tomb dina wéef.
Malick Naar.
Ci combat bi.
Maa ngi lay ziare. Ketchup du munu jaxase, yow nit ku baax nga.
Bëgg Wally Seck trop.
Combat bi dama bëgg su ma daanee dem foog.
Jeex na, waaw.
Li may est-ce que xam ne li may rêvé mooy daan dimanche ba dem vogue.
Oh.
Loolu même bu may entraîné moom lay entraîné, bu may tëdd sax maa ngi xalaat ne su ma demee vogue lan laa war a fekk. Kon combat bi bakk laaj te bakkan.
Jaajëf, merci beaucoup.
Teg naa ci bakkan.
Yaa ngi wulli ba léegi.
Dina ma daan ba dina ma rëy ba après.
Yaa ngi wulli ba léegi.
Du ma bëre, du ma daw, damay xeex na ko xool.
Est-ce que wulli yi mi ngi fi ba léegi?
Wuli man may wuli, wuli mu mënu fay jóge. Dama ne combat bi barke Seydina Mohamed maa ko waatal ci yàlla. Man lu ma wax sax def ko bu kenn taxawee rek ñu bëre mooy dax ci combat yi fa am yëpp, parce que dinañu reyante, nañu reyante bu amateur yi yëpp kontaan. Man moom na ma rëy ba ma rëy.
Nee na da lay liggéey.
Damay ñëw tuus joxe sama bakkan parce que dëddu suur boo xam ne su ma ko ñekkee dootuma gaaw amaat.
Nee na da lay liggéey tee sa loxo yi.
Bilaay mënu ko, barke Serigne Bamba.
Ni mu def Ziza.
Mënu maa liggéey.
Ñu def Ziza.
Sisa liggéeyu ko, Sisa xel mi la ko liggéeyee.
Psychologiquement.
Psychologiquement. Man nag damay ngaa damay nante. Ketchup amul sëriñ, amul dara bu munu fontoog biram bu rëy.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.